Yaa maalikal mulki yaa man jalla al xawaadir irham jamii al waraa yaa haadiyal radaa. Yaa maalikal mulki yaa man jalla an xawaadir irham jamii al waraa.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaatu wassalaamu ala ashrafil mursalin sayyidina wa mawlana Muhammadin al amin wa ala alihi wa sahabatihi al-ghurri al-mayamin wa ala xayri xadimihi dhil habli al-matin wa ala man iqtafa athaarahum ila yawmi ddin. Bokk julli di, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh. Gannaaw bi nu santee sun borom subhanahu wa ta'ala, julli ci Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, tey jaajëfal a Cheikhul Xadim, noo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen ndokkeel, di leen balu xaq, ñaan sun borom boole nu nangul te defal nu tawfiq. Waxtaan tey wi dafay jokk rek ci waxtaan wi nu defoon ajuma ji weesu, doon ci saraa ak di jàngat waxtaan wi sëriñ bi defoon ci julli gi iid gi. Tamit waxtaan wu gàtt waaye fees dell ak i maana, fees dell ak i bind yuñ ci war a mën a jànge. Nu doon souligner nag bind yooyu ngir man koo jariñoo. Jeexutoon moom la ñuy wéyal. Jotoon nañ ci indi ay tomb yu xaw a yaatu. Bokk ci li sëriñ bi waxoon ne àddina moom wenn melo wii la am, mës sa jag ta du jag. Kon tolluwaay bi mel na ni am nay fitna, am nay tiis, am nay jaaxle, waaye yooyu yépp du ci dara. Bu nu nekkee ci li nu war a nekk, du nu yëg jenn fitna ju nu war a gàttandu, du nu jaaxle ci dara ci menn mbir. Loolu li ñu ci dégg mooy te ma waxoon ci ajuma jëlewee ne Yàlla saa yu indee fitna daf nuy fàttali boppam. Sunu fàttalee boppam nag, bu nu ko fàttali ko te dellu ci moom rek, mu teggil nu ko ci coobareem ak yërmandeem. Am na fu sëriñ bi doon wax ne ab dawkat su la bëggee fitnaal te nga bëgg a mucc, bul am soxla ca dawkat ba, waxal ak borom rek, su borom waxee ak moom mu bala. Loolu mooy firi waxi Sëriñ Muntaxa jooju. Moo tax mu ne loolu rekk nu jikk, muy wéetal sunu borom, sax dàkk ci jaamu ko, nekkal sëriñ bi ci lim bëgg, doyloo ko ci lépp. Loolu mooy sunu wërteef, te moo nuy noppal, mooy dalal sunu xel, moo nuy dimbali ci lépp, moo nuy musal itam ci tiitaange yi tey ak ëllëg. Mu tekkee ne saa su ne ñi nga wax ay jafe-jafe, waaye loolu lépp dañoo nekkul ci li nu war a nekk rek. Waaye su nu nekkee ci li nu war a nekk, du nu tal dara lu dul li nu fi indi te weesuwul wa ma xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Te mooy sunu Boroom nee na binduma nit ak jinne lu dul ngir ñu jaamu ma rek. Loolu dong laa leen fi doy, doyuma leen leneen. Kon la daanu ci déggee li yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne kullun muyassarun lima xuliqa lah. Nit ku nekk la tax ñu bind ko da koy jàppunde. Soo jéemee ñot ñoti tuuti rek, Yàlla dimbale la fa sa kàttan àggun ma àggale la fa. Walladina jahadu fiina lanahdiyannahum subulana. Ñi nga xam ne ñooy jaar ci sunu ñooy jéem a jihaar ak seen bakkan, jihaar ak def lañ man lépp, nga xam daal jéem nañ ba fa seen kàttan yam, la fa seen kàttan àggu na, man Yàlla maa leen di jàppal seen tànk àggal leen fa fañ bëgg àgg wala fañ war a àgg. Walladina amanu wa tabaatuhum durriyatum bi imaanin alxaqna bihim durriyatihim. Su noonu ñi nga xam ne dañoo gëm Yàlla, doon jëf lu baax ba bàyyi ko fi, seenu njaboot ñëw roy ca seen tànk ya, jaar fañ jaaroon, may yéegal leen ci seen maam yooyee. Waaye nag day fekk ñu teg seen tànk fi ñu ko tegoon. Wa tabaatum durriyatum bi imaanin la wax, bi imaanin dañ leen di fekk ci seen gëm Yàlla gañ gëmoon Yàlla, roy leen ci seen doxin wa, suñu borom dañ leen jàppa seen tànk àgg leen fa seen maam yàggoon. Kon jullit kon day jéem, day ñot ñoti, su jéemee rek Yàlla dimbali ko. Kon nag lii sunu bëgg-bëgg, li koy jàppandal mooy rek nu sax ci ak njub ak ragal Yàlla, ak ragal Yàlla ak bàyyi ko xel di ko topp. Te ragal Yàlla gi topp ga mooy tegtal ragal nga Yàlla. Ki ragal Yàlla dafa day jëfe ndigal sunu borom yi, da bàyyi tey sunu borom, muy tegtal ne kon ragal na Yàlla. Sunu borom nee na: wala wanna ahlal qura amanu wattaqaw la fataxna alayhim barakatin min as-samaa wal ard walakin kaddabu fa axadnahum bima kanu yaksibun. Su fekkoon waa dëkk bi muy nit ñëpp dañoo maase gëm Yàlla te ragal ko te di ko topp te di ko sellal, ragal ko, naa leen ubbil bunti barke ci asamaan si suuf si, xéew li sotti ko bàyyi ko wet gu nekk. Waaye bañ weddee nag jaar feneen, ca laa leen jàppe nag ca lañ doon fàggu. Kon bu jafe-jafe amee rek nanu xoolaat sunu bopp. Gannaaw sunu bopp neew na bu ñu gëmee Yàlla te ragal ko, xéewal yi daan sotti ko ba duñ ko mën a jeexal. Kon su jafe-jafe amee nañ xoolaat sunu bopp. Kon ñoo tegg sunu tànk fañ ko war a teg, noo wàcce aw yoon. Sunu bopp daan ñuy won nag payug li nu jëf. Nit moom su jëfee ñu fay ko rek, su pay ga mettee lam jëf la. Te kama tadiinu tudaan, ku ne la nga leble rek les lay fay. Te sunu borom ay waxam du tuxu, ab dogalam yi du randu, te kenn mënu ko randal, ab àtteem itam du tebbi ko. Laa mu aqiba li xukmi. Jaamu googi nag sëriñ bi neen mooy sunu liggéey, te bu nu ci nekkee ak jariñante rek moo ciy juddoo, ak laabirante rek moo ciy juddoo, ak dimbalante loolu rek moo ciy juddoo. Kon nanu góorgóorlu bu baax. Loolu di firi ne njariñ yépp mi ngi ci topp Yàlla, njariñ yépp mi ngi ci topp Yàlla, ak rafet jikko, ak tënku ci ak njub, ak ragal Yàlla, boole kook di jëfe ndigal te sax ca dàkk, di bàyyi ay tere sax ca dàkk. Waaye safaan ba it lor yépp mi ngi ci wàcce aw yoon. Sëriñ Tuubaa dafa waxoon ne nit yenti yëf rekk la am, nit yenti yëf rekk la am: jëmmam, ay bokkam, alalam, jëfam. Sa jëmm ji soo demee ba xàmmeetoo ñam wu neex ak wu naqari, lal bu nooy ak bu ñagas, ñàkk nga sa jëmm, say bokk fa sës. Say bokk buñ la taxawoo ba sang la, sàng la, jullee la, suul la, ñàkk nga say bokk, sa alal la fa sës. Sa alal buñ ko seetee ba miiras ko ba ko ne jot ci wàllam, ñàkk nga sa alal, sa jëf fa sës. Daane sa jëf ji nag moom nga dul tàggool. Su dee jëf ju baaxa ngeen ànd ba aljanna, su dee safaan ba it safaan ba rek.
Sëñ bi kon loolu dañ ci xamee ne kon li am njëriñ lépp mi ngi ci jëf ju baax, waaye safaan yépp mi ngi ci jëf ab safaan. Sëriñ bi dellu wax ne màggu sun borom gi neexut a jox xàqam. Waaw, ndax alxuraan lenn la rek ci yi tegtale màggu borom bi subhanahu wa taala. Alxuraan lenn la ci yi tegtale màggu borom bi subhanahu wa taala, te mbootum alxuraan dara attanu ko. Ba tax sunu borom waxoon ne law anzalna hadha alqur'ana ala jabalin la ra'aytahu xaashi'an mutasaddian min xashyatillah wa tilka al-amthaalu nadribuha linnaas la'allahum yatafakkaruun. Alxuraan day dëgg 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 suñ ko wàcc, bu ñu wàcce woon xaqiiqatul qur'aan ci aw doj, aw montagne, da nga gis montagne ma tasaaroo seey ngir ragal Yàlla. Kon dara attunu ko. Mu ne waaye nag yii nag Yàlla dañ ci jox ay misaal yi muy jox nit ñi ngir rek ñu xalaat. Tafakkur lu am solo la ci ab jullit. Jullit dafay jëfandikoo am xelam, di xalam, di jariñu. Tafakkur sun Borom da ci soññee lu bari ci alxuraan, bari na lool. Sun Borom di wax dara ba noppi, li tax daan li tax li waral lii nag ma di ko wax mooy jullu ci ngir nit ñi jëfandikoo seen xel, xalam ca loola, muy tafakkur. Ba ci nettali gi mu ñuy nettali xabaar yi yonente yi jiitu woon, fañ tegoon seen tànk ak lañ doon dox ak la ca juddoo, su koy nettali lañ ci jullu mooy ñu def tafakkur ca loola. Ndax boo jàngee démb da nga xam ña réussir fañ jaar ba réussir, waaye ña échec itam fañ jaar ba échec. Bu ko defee da nga xam fa ngay teg sa tànk, ndax kon ci sa démb ngay jàng loo tabaxee sa tey. Faqsusil xasasa ba tey la'allahum yatafakkaruun. Kon tafakkur dafa am solo ci ab jullit. Waaye màggu borom subhaanahu wa ta'aala nag rëy na rëy rëy goog xel mënu koo xalam ba jot ko. Waxuma laag di jëf jëf ju mën a jot xàqam, kenn mënu ko. Moo tax gis nga Sëñ Tuubaa buy wax ak boroom ni mu koy bàkke ca melom yu sell ya, nam koy tàgge, nam koy yëkkatee, lépp ngir bëgg ko jox xàqam. Allahu rabbun jalilun malikun ahadun barrun latifun karimun lam yësal samada. Juróom-ñeenti turi Yàlla ci wenn bayit. Tàmbale ci Allah ji nga xam ne mooy ismul jalal. Mu ne Yàlla boroom la bu màgg lool, ki moom lépp tey kenn kepp, di ko baax, di ko làmboog ñeewante, di ko tedd ko mës sa dañ di nekk ku ñépp jublu ci aajo. Ba ko jox xàqam tax na léppam mu jox ko boroomam, léppam. Lahu dahra niyaati wa ilmi wa xidmati wa ruuxi wa jusmaani wa kulli bila sukli. Diiru jamono sama lépp laa ko jox, sama yéene, sama xam-xam, sama liggéey, sama ruux, sama yàpp yaram, ci gàttal sama lépp ci lu duma ci sette dara. Laka kalkali, laka jussati, laka niyati, laka gurbati wa mawatini wal manzilu. Yàlla yow laa jox sama lépp, sama xol yow laa ko jox, sama yaram yow laa ko jox, sama yéene yow laa ko jox, sama tumuranke muy tukki bi yow laa ko jox, sama nekk ci sama réew, ci samay kayit yow laa ko jox. Kon lépp la jox boromam, lépp ngir jox boromam xàqam.
Sëriñ bi na sunu xamoon lenn lu nu mën a matale xàq ba mën koo junj mooy julli. Loolu ni ñu koy déggee mooy julli mooy jaamu gi nit ki gën a mën a toroxloo ci kanamu Yàlla subhanahu wa taala. Ndax nit ki mën naa woor di nelaw, mën naa woor di dox ay yitteem, mën ngaa def jaamu gone boole ko leneen moom des julli. Julli moom fi nga kabare kabaru xarmal ba fa ngay sëlmale dafay mel ni contrat boo signé ak sa borom subhanahu wa taala, sànni lépp lu dul Yàlla ci sa gannaaw, dootoo am soxla ci dara lu dul Yàlla, doo wax ak ku dul moom, doo jëflante ku dul moom ba keroog ngay sëlmal. Saa bu noddukat bi mu noddee ba ne hayya alal falaax, ñëw leen ci texe gi, ci tono la, ndax julli texe la, tono la. Jaam bi jullu borom ngir wuyu wote boobee, ànd ak toroxlu, ànd ak ragal Yàlla gu mu sëkk, taxaw ci mihraabam wala ci biir sàppeem, taxaw wiinu aji toroxlu, ki ragal mbugalum Yàlla te yaakaar yërmandeem, di deeyal ak boroomam bi ahabbi asmaihi wa sifaatihi ilayhi, ci turu Yàlla ak melokaanam.
Waaye ci sa tolluwaay yow, maanaam Yàlla tagge ko nam ko yayoo mënee su ko, waaye ci sa tolluwaay yow jaam bi fa nga toll noonu nga koy tagge. Di damm ay cëram, jël barab bi mu gën a fonk ci yaram muy xarkanam, nga xam moom la fomp ak defar ak bëggul kenn gise ay, mu di ko dëpp ci suuf ngir wane nag dootu duma dara, Yàlla rek dara, wane ak màggam, wàcc sa bopp toroxlu ngir màggam ak jaam bi nu mën a toll ak nu mbiram mën a rëy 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 nga defee noonu. Kon day mel ni giseeful ci jaamu yi jaamu gu mel ni julli ci toroxlu ak jox Yàlla, won sun Borom ne ko yow rek, yow rek kenn du dara, leen du dara, leen du dara. Ndax julli ci la jaam bi mën a taabiire kamaalul ubudiyati lillahi taala dëgg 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 dëgg, waaye matuk aajewam Yàlla ak toroxlam ci kanamam ci julli la ko mën a. Kon joxe min huna kaanat salaatu ibadatan min afdalil ibadat wa qurbatan min a'zamil qurbat kama araftum. Moo tax Sëñ Tuubaa di wax ne wa'taqidan anna salaataka xuduu bi sajdatin wa bi qiyaamin wa rukuu wa annaha tawaaduun lillahi subhanahu fama lahu mudaahi bi hadihi al ashyaai wa duaai wa dikri wa tasbix wa nidaai aydan wa ijlaalun wa taazimun lahu, wa ijlaalun wa taazimun lahu fi lxafdi wa takbir raa'i kullahu. Maa na nga fas ci sa xol ne sa julli gi ak toroxlu la ci kanamu Yàlla, muy sujjóot yeeg taxawaay yeeg rukox yeeg yépp, wane ne ëwma Yàlla rek am, lenn amut, màggal Yàlla ak wàcc sa bopp ci kanamam, toroxlu Yàlla mi nga xam ne dara melut ni moom. Mu ne yooyu mbir yépp nag, ñaan gaag tudd Yàlla gaag sabar yaag gooteeg yépp ak màggal Yàlla la, ak jéem koo junj xàqam, donte mënoo ko jox ba mu sëkk, waaye nga junj ko. Julli dafa nekk leeru xol. Yàlla du tàbbi ci xol bu tilim, waaye julli mooy lii setal xol wicc ba Yàlla am ca barab mën caa tàbbi.
Ndax julli dikkar la, bal hiya dikrul akbar, dikkar la te mooy dikkar bi gën a màgg ci mboolem dikkar yi. Alladina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dhikrillahi, ala bi dhikrillahi tatma'innul qulub. Sun boo ne ñi gëm Yàlla seeni xol dafay tey, waaye ci tudd Yàlla nag muy julleeg la mu àndal ci la seen xol ya di teye.
Utlu ma uhiya ilayka min alkitab wa aqimi salata inna salata tanha anil fahshai wal munkar wala dhikrullahi akbar. Yow Muhammad, na nga jàng li ma la waxyu ci téere bi di alquran, da ngay taxawal julli, ndax julli dafay seetal xol wicc ci mboole mi ñawteef ak yu ñu sib, te tudd Yàlla mooy li gën a màgg. Kon julli zikar la, kon dafay seetal xol, mooy tax Yàlla am ca barab man ca tabbi. Moo tax sëriñ bi wax ne la jiitu ci nu war a jaamu, war a sax ci jaamu ga, mooy nu taawu màggu suñu borom gi ca kaw, te lool ci julli rek lañ ko mën a feeñale. Kon lépp loo xam ne moo nuy dimbale ba sunug jaamu nu jiital ca yëkkati màggu suñu borom gi, te mooy i'laa kalimatillahi al-ulya, war nañ ca góorgóorlu kem kàttan. I'laa kalimatillahi mooy tax maanaam jox Yàlla xàq ba na màggal kàddoom. Mooy tax moo tax ña doon sonn ñëpp doon sonn, ña doon sonn ca gaa yu baax ya, yëkkati kàddu Yàlla képp a taxoon ñu doon sonn. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak i saxaabaam doon xare mboolem xare yi ñu doon xare yépp, muy Badar, muy Uhud, muy Xandaq, muy Tabuk, muy Mu'ta, Bani Mustaliq, ila axirihi, ba xare yi jeex yépp ngir i'laa kalimatillahi képp a taxoon ñu doon ko def. Moo ko tax dem ci yéen, moo ko yóbbu jaarim taxte iqamatin jabriya 15 at ba ñibbi si Tuuba, bàyyanu ndono li. Kon nanu ko téye, nanu ko sàmm ba jofal ko. Loolu rekkay ngor ci noonu, moom rekkay jom it ci noonu. Sëñ bi dellu wax ne jaamu Yàlla yombul ngir ngeen ji mbindeef moo wax ne amul kenn ko wax ne sa jëf mën na laa yóbbu aljanna. Nu ko ya Rasulullah, ba ci yow? Mu ne ba ci man, lu dul sunu Boroom nas la ci mbarum yërmandeem. Xadis boobu ñëw na ci ay riwaayaat yu bari, waaye ñaar rek laa ci indi. Benn bi Buxaari yi moo ko solom, wax ne la yudxila ahadan am aljannata. Xaalu wala anta ya rasulallah? Xaala wala ana illa an yataxammadani llahu bi rahmatihi. Boobu mooy bi sëriñ bi wax. Ñëw na ci beneen riwaaya: wallati nafsi bi yadihi la yadxulul jannata ahadun minkum bi amalihi. Xaalu wala anta ya rasulallah? Xaala wala ana illa an yataxammadani llahu bi rahmatihi, bi rahmati minhu wa fadl. Abu Hurayra moo solo boobu. Sun boon newoon na donte sun boon newoon na udxulul jannata bima kuntum ta'malun, da ngeen tàbbee aljanna ci seeni jëf, ca sootu Naxli. Dellu waxaat ne inna alladina amanu wa amilu salihati kaanat lahum jannatu firdawsi nuzula, ca sootu Kahfi. Ñi gëm Yàlla tey jëf lu baax, aljanna joy firdawsi mooy seen wàccuwaay. Ay yi rot ci anam gu mel noonu bari na lool ci maanaa moomu. Loolu dafay biral ne jëf yu baax yi ñooy sabab yi tax a tabbi aljanna, ñi nga xam ne jëf yu bon yi mooy sabab yi tax a tabbi sawara. Waaye xadis bi nag dafay leeral ne seen tabbi aljanna googee du seen jëfi kese, du seen jëfi kese, ndax Yàlla kum topp rek, kum xisaab rek jàpp la. Waaye nag munta ñàkk mu ànd ak njëggalu Yàlla, yërmande subhanahu wa taala. Kon dañ koo tàbbee ci sabab bi seeni jëf, waaye nag la ko waral nag mooy yërmande subhanahu wa taala ak njëggalam gum leen jagleel. Moo tax sëriñ bi ne kon jaamu moom jaamu yëkkati màggu borom bi rek la, te lu mënuñu ko def ba jot ci xàqam. Waaye alhamdulillahi rabbil alamin, sunu xel mën naa dal bu baax a baax ndax sëriñ bi. Loolu luñ ci déggee Mooy sëriñ bi yërmande sunu borom rek la, yërmande sunu borom ci bindeef yépp, rawatina ci nun taalibe yi. Ndax li mu wax ne amarani rabbi bi an usarriha bi annani malaadun wa xiiman wa mafsa'u fa man araada xayra fi kilti daani falyalud bi. Sëñ bi daa wax ne sama borom moo ma digal ne ma naa leen leeral ne leen man mii kat wéeruwaay laa, kaaraange laa, ab rawukaay laa, kon ñëw leen wéeru ci man. Kon wéeru ci moom kon doy na sëkk xel mu dal. Am na fu muy wax ne ilayya qaadal Mustafa ma sarra wa sarmadan lastu ulaaxi durra dalika fadlullah yutihi alladi yashaa'uhu wa xaali li xul bi ludi. Neen Mustafa womatal na ma lépp luy mbégte, luy bégle rek, te ba faw duma masa dajeek jenn lor. Mais loolu na ngëneel Yàlla la, tey Yàlla mooy jagle ngëneel ku ko soob. Sunu Boroom moom na moom ko jagleel ba noppi na ne ma wool nit ñi ñu wéeru ci yow. Del waxaat ne yaxmi nabiyu bil ilahi kullaman bi yaludu saa falaahin wa aman. Yonent bi ci ndigal sunu Boroom aar na képp ku wéeru ci man, mu doon ko am kóolute di borom bu texe itam, di ko làmboo texe ak kóolute. Kon bu Sëñ Muntaxa nee nanu na sunu lu mën a xel sunu xel mën naa dal ngir sëriñ bi, kon yooya la ak yeneen yu bari lool. Mu teg ci ne sëriñ moom damay wax ne rek dan ko war a jéem a xam waxtu wu nekk, di ko jéem a dund, ne lu nu ko gën a xam di gën di jege, lu nu ko gën a dund di gën di mucc, di gën di raw. Loolu lépp day tàbbi ci biir liñ doon leeral léegi ci tawfiixi sunu borom ci sëriñ bi, tawfiix ji ko sunu borom jagleel nga xam ne moom rek kenn fekk ko ca. Mu daaneel ay waxam ci ne sëriñ bi kenn mënu koo roy, kon xam sunu wërteef te di ca góorgóorlu lu nu man moom rek nuy dimbale. Sëriñ bi fam jaar boroomam ak la mu daj kenn dootu fa jaar, kenn dootu fa àgg. Kon mën na ko roy mooy loola fa mu jaar boroomam kenn jaaru ko nag. Suñu saga xam ne xutba yaag la xaw si yaag ak tab yépp ba tey kenn jaaragul fa mu jaar boroomam. Mënee fu laa roy, mënee fu laa rey, te nga roy ak rey kenn nga Bàmba sëñ bay Jaxate. Bu ko defee nag li nuy jaaxale mooy kàddu yi barki démb yi ci soññee ak jàjjee ci njuumte li nga xam ne amoon na. Mu di dégg la sëriñ bi rek lañu bëgg, sëriñ bi rek lañu gëm, moom rek lañu yaakaar. Xëy na njuumte daa mënta ñàkk, ndax lu fi am rek ñooma, lu fi am rek murid yee, waaye njuumte mënta ñàkk. Waaye nag lu nu bëgg-bëgg sëriñ bi, bu nu ko yaakaaree aju ci moom ak lu nu ko liggéeyal liggéeyal liggéeyal, waruñu yóbbu nag ci njuumte def loo xam ne lu wërta am la, muy njuumte amoon ba sëriñ bi doon ci yëkkati kàddoom. Da doon baax suñu amee lu ñu naqari rek, bu ñu defoon délégation dem ci sëñ bi ne ko ñun kan am na nanga nangam naqari nanu, faaw daan leen teg ci aw yoon. Waaye njuumte mënta ñàkk nag. Suñ borom Sëñ Tuubaa lam nu doon layal ci kanam boromam di wax ne donte dañ laa moyit lam yusriku bika ahad, yemaluñ la kenn, te seen yaram day attanut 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 sa mbugal, waaye seeni xol day musulaa moy. Xulubuhum laysa tamil abada ila siwak min huna ila gada. Kon loolu mooy dalaat murid yi foofu. Sëñ Tuubaa dong lañ bëgg, Sëñ Tuubaa dong lañ gëm, Moom dong lañ yaakaar. Moo tax ba sëñ bi yëkkatee kàddu, dañoo bàyyi lépp, dañoo bàyyi lañ doon def lépp, jëfe ndigal, ñëpp dellu ci kër ya. Kon noo ngi tuubal sëriñ bi, tuubal murid yépp ca loola, xam ne njuumte la. Waaye nag soññ boobu naa tax ëllëg ñu xam fu ñuy teg suñu tànk. Soo ñu tëji ko nag ñaan gi sëñ bi tëji woon ca waxtaan wi noonu leeral daan ñi ngi ñaan suñu borom mu gàttaan mu gën noo gindi ci boppam, gën noo gindi ci sëriñ bi, ba nu gën a mën a wéetal Yàlla te sax ca dàkk, gën a mën a xam sëriñ bi, di ko gën a dund. Yàlla na ko sunu borom gàttandoo ci biir ak bitti, tey ak ëllëg. Loolu nag amin rek ca war a topp. Tey ñaan mu yàgg fi lool te wér, teyit mu fiiroo ngërëmal Sëriñ Tuubaa. Yàlla na sunu borom boole dimbale, boole defal tawfiq, xiir nu ci njub te saxal nu ci, te def nu dëgg dëgg taalibe Sëriñ Tuubaa. Sëriñ Tuubaa nangu nu sunu taalibe. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Yaa maalikal mulki yaa man jalla al xawaadir, irham jamii al waraa, yaa haadiyal radaa. Yaa maalikal mulki yaa man jalla an xawaadir, irham jamii al waraa.